المصطفى قصد الأعالي الجانبي. وإني على خير كثير مع الرحيم.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa yahdurun. A'uuzu bi kalimati llaahi taammaati min sharri maa xalaq. Bismillahi lazi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa laa fis samaa huwa samiul alim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne yéen topp seen chaîne bi nga xam ne mooy la VDS TV. Ñuy nuyoo jiit nuyoo ak ziar bi sëñ Muntaxal Basiir, di koy ñaanal bu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Te noonu ziare sëñ Amdi Xadi bi fi teewal jotaay Maam Cheikh Ibra Fall. Xam naa ko gis jotaay bi nekk li nga xam ne mooy wàccaayu bésu xasida bi nga xam ne waa kuréel kenn sëñ Touba ñoo koy amal fii ci mbedd Fass ci kër sëñ Touba gi. Mu war a nekk le 11 mai incha allah. Xam naa moom lay ñëw ngir yaatal ko ngir mboolem ñuy topp liggéey bi rek mën a xam fan la toll. Xam naa ñi ngi ziar bu baax kilifa gi nga xam ne moo nekk suñu jotaay di sëñ Fallou Mbacke, ñi ngi ziar bu baax a baax. Xam naa bu ko defee dañuy ubbi jotaay bi rek ak sëñ Ibrahima Fall mi nga xam ne moo war a wax ci njëriñu bis bi, jiital li nga xam ne nekk ci commission culturelle bi. Xam ne ko jox kàddu gi kon bisimilah sëñ Ibrahima.
Wasur xilaami wa ahmad kalaami bila malaami wala mtiraay sadil lisaani nawri shanaani safil amaani wa zid baraay waliya gab gidaayatan yaqbituni fiha kasiran maakisan fi watani anta allazi alamta luqmaan alxikam faliyahab bil mustafa xayra siyam wa zakki lubbi waftaxan rabbi liya fatxan mubinan laa yura li misliya. Barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, te ji jiital ci nuyoo beeg ziar gi ñaanal njabootu maam borom Touba gi nga xam ne ñoo jiitu, suñu borom yokk seen leer, taaf seen barke. Waaye naka noonu lañ koy ñaanalee Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom guddal fanam, may ko wér ba naal yi mu naal yëpp mu yeggale ko sagoom ba naalaat yeneen naal. Waaye naka noonu tamit lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Moustapha moom Serigne Assane Fall naaru Kawsara, mu jekku ndigal ba ndigal li dottee ko kër Sëñ Bàmba di wàcc kër maam Cheikh, saa yu ñëwee mu defee ko nuñ ko bëggee te mu ànd kook ñun dongo yëpp, barkeb Cheikhul Khadim. Xanaa di dikkaat di leen fàttaliwaat bu baax a baax bis bu màgg boobu nga xam ne si ni moom la ñu dëgmal, ñu tuddee ko bisu xasida, muy le 11 mai incha allah, ñu koy defee fii ci kër Sëñ Tuubaa gi mbedd Faas. Bu ko defee ci maanaam njiitul kuréelu ku kennal Sëñ Tuubaa te mu ànd kook daayira yi nga xam ne si ne ñoo nekk ci gox bi ak ci tund wi yëpp. Ñu ciy woo nag mbokki jullite ak mbokki taalibe yi yëpp, ndax suñ nee bisub xasida kat, bépp murit foo mën di nekk boo ko déggee rek loola mooy sa boote, ak noo ko déggee nag, moo xam dañ la ko yëgal ci xarale yi wala nit wax la ko ci làmmiñam, waaye képp ku ko yëg rek loola moo ci sa yëgle. Boo amul benn gàllankoor te jot may la ci, li war mooy nga teew ca. Lan moo tax mooy que ni xasida kat sëriñ bi moo ko bind, te bu mu ko bindee tamit njariñ li ci ëpp wala njariñ lépp ci ñun murit yi rek la dellu si, ndax benn murit mënu cee mucc. Xay su xuri at aw kutibat aw nuzirat, képp koo xam ne si ne jàng nga ko wala nga bind ko wala nga xool ko, kon nit ki moom ñett yi mënu cee ñàkk. Su fekkee ni mënoo bind, mën ngaa fer ijji ba ci nekk nab nabi di jàng comme sama classe gi niñ koy defee. Su fekkee ni ñaar yooyu yëpp dalu la nag, nga ubbi ko xool ko, am xemmemteefug maanaam bëgg mbind mi te ngir li mu soqeekoo ci sëriñ bi, ndax nee na su ngeen xamoon sama xaside yi kat di ngeen ko fonk, ndax dafa mel ne sama yàpp yaram laa dagg di leen ko jox. Kon nag loolu li muy firndeel rek mooy kii ni te bi mu koy bind ci jamono yi mu ko doon bind ak circonstances yi ci daje yépp nga xam ne si ne te waaye jaraloon na ko liggéey boobu nga xam ne si ne moom la doon liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu def ko. Kon nag ñun tamit liggéey bi sëriñ bi doon liggéeyal rasulullahi kat, te dañu ko woon kat dama man antal karimu annal xadimu dahral udimu fi ka sanaay, ma ni ko yow yaay ku tedd ki, man maay liggéeykat bi, waaye liggéey bi du kan diirub jamono. Sëriñ bi ku nekk xam na ni ci zaahir nekkatul jamono, waaye liggéey bi muy liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam du dakk. Mooy lan? Xasidaam yi nga xam ne si ne da koo jëloon salaatu sitta bi mathi sitta taatihi battama artisaay, juróom benn weer yi mu koy tàgg, juróom benn weer yi muy julli ci moom. Kon nag loola kat bu fekkente ni bàyyi na ko fi te ñun ñu koy dundalaat, loola kat ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu waxoon ni dëhëral udimu mooy du dagg, ndax aja moom xasida moom day loo xam ne si ne du dagg, mooy que ni fii ba keroog ñuy dugg àjjana Moom xasida du kii wajaal mimma tataanna biha xuurul aynu wal wildaanu fi jannati lati wu'idal muttaquun. Na nga ko def kat mu doon xemmem teefub ñu gën a bëgg, muy xuurul ayni yi ak gone yi àjjana yi ñu koy wayantoo ëllëg bu ñu duggee àjjana. Kon nag loola day firndeel ni rek liggéey la, liggéey boo xam ne si ne liggéey bu rëy la. Mu nag ñi nga xam ne si ne dañuy ñëw ci bis bi tamit am waajtaay boo xam ne si ne war nañ koo waajee ngir ñëw teewlu ci sell ak maanaam ab xol, waaye nag sellug yamaram ci lépp loo xam ne si ne day taaral bis rek ñu ñëw ñi maanaam ñëwee noona. Ndax loola kat li ko waral mooy que ni xasida yi ñu ci tudd rek, xasida yi ñu tudd ni bisu xasida rek, képp koo xam ne si ne ku ci ñëw kat war ngaa laabal sa xol, war ngaa laabal sa jëmm ba boo ñëwee teggi ni barab ba tamit la mu laaj boo ñëwee nga jox ko ko. Ndax comme ni ma ko waxee léegi, sëriñ bi nee na bu ngeen xamoon xasida yi di ngeen ko fonk, ndax dafa mel ne sama yàpp yaram wi dafa dagg. Mu mel ne ci foofu la ñuy daanale suñ kàddu ga ni Sëriñ Modou Fall da doon jàng xasida yi mu neex lool ba mu yàgg maam Thierno Ibra Faty ndaamal daaru daanu jël bu metti ba dal. Sëriñ bi ni ko Thierno, neexiitu baatub kiy jàng xasida wala déggiinu arab bu ki ko way lan moo la ci daaneel? Maam Thierno ni dégg ba mu yàgg mu ni ko moo ne de ki wax wax ji fa mu newoon di ko wax kuñ fa yóbbu woon kurul moom lu ko delloo si lay wax. Laka shukru wa ridwaanu minni wa shahidi raqibun atidun fi jazirati ma yomba. Nee na sant guñ su may sant suñu borom di ko delloo ngërëmam kat du ma ko seereel kenn lu dul suma gersoo xam ne am na ñaari malaaka yu mu àndal muy raqib ak atid. Kon wéetoon na fa lool, waaye nag taxul woon mu tiit, taxul woon mu jaaxle, taxul woon mu jànnaxe, ndax xasida bu nekk bind na ko, def ci at moom ko bind, def ca weer moom ca bind, def ca bis ba mu bind, def ca barab ba. Kon nag loola li muy firndeel na rek fonk goo xam ne si ne fonkoon na ko liggéeyu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, te ñun kat ca loolu lañ koy jàppale. Kon nag ñoo ngi ci woo mbokki jullit ak mbokki taalibe yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha allah, sëñ Ibrahima Fall, macha allah, kàddu yi am na solo lool. Kon loolu képp koy dégg rek xam ne bés bi am na solo lool. Xam naa bu ko defee dañuy jox kàddu ki nga xam ne mooy sëñ Cheikhouna Diarra mu ñëw ci woote bi nga xam ne moo jëm ci bés bi.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala muhammadin wa ala ali sayidina muhammadin wa ala ahli beytihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, am di jàmm yi ak wëllëre yi. Mu mel ni ki bu ngeen gisee sunu jotaay bii ñu toog ak sunu kilifa gii di Serigne Fallou Mbacké, di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi lool. Ginnaaw bi ñu nuyoo siyaare ñaanal ki nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg, Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem kilifa yi koy jàppale ci liggéey bi. Mu mel ni ki bu ngeen déggee kàddu yi nga xam ne moo fi jib, da nga yëg ne bis bi nga xam ne moom lañ daan amal at mu ne mooy bisub xasida, ñu koy amal fii ci kër Serigne Touba gi ci mbedd Fass, ñenn ñi xamee ko ci avenue Cheikh Ahmadou Bamba. Dafa mel ni bis bi nag moo dëgmal si waat. Bis bi nag kañ la? Dañu wax ne le 11 mai la 2025. Mu mel ni kii première édition bi moo nekkoon daaw, waaye ren jii nag mooy doon li nga xam ne mooy deuxième édition bi. Bu ñu waxee journée xasida nag, danañ ci yaakaar nag daje ceeg ñi nga xamante ni mooy njabootu Serigne Touba bi, waaye rawatina képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna muhammad rasulullah, ñu ngi lay woo ci bis boobu. Kon dañ koy tàmbalee ci ñi nga xam ne mooy daaray alxuraan yi. Fu waay mën a nekk, boo déggee annonce bi mbaa woote bi, na nga xam ne bis bi sa bis la. Ak képp koo xamante ni yaa ngi nekk ci daayira mbaa nga nekk sa barab di fa yëngu ci lu jëm ci xaside yi, mbaa wet gum ci mën a doon rek, na nga xam ne boo gisee woote bii, na nga xam ne bis bi kat sa bis la. Bis bi nag dañuy wax ne le 11 mai la 2025, ñu ngi ci woo ñëpp. Mu nekk bis boo xam ne alxuraan lañ fiy jàng, waaye xasida lañ fiy jàng, waaye salaatu ala nabi lañ fiy jàng, waaye ay istixfaar lañ fiy def. Ñu bëgg nag mu doon njëriñ loo xam ne njëriñ lu yaatoo yaatu la, ba kenn ku ci nekk foo mën a nekk nga xam ne liggéey bi kat sab liggéey la. Moo sabab nag ñu daje fii woote ko nii ànd ak kilifa yi. Ñu ngi siyaare bu baax mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom lañu àndal ci liggéey bii ngir mu yaatu ba njëriñ li mën a àgg fépp. Ñu ngi woo nag mboolem imaam yi nga xamante ni ñoo nekk sunu gox bii, lu ko dalee ci jàkkay imaam Gasama ak mboolem jàkk yi nga xamante ni ñoo wër suñu tund bi. Kon suñ tuddee imaam Gasama rek day mel ni mboolem imaam yi dañ daal di dugg. Ñu ngi woo nag mboolem chef de quartier yi, chef de quartier yi nga xamante ni ñoo feggoog ñun, ku ci mel ni Serigne Bara Lam, waaye ku ci mel ni Serigne Babacar Ndiaye ak mboolem chef de quartier yi nga xamante ni ñoom lañ seqal liggéey bi ci tund bii te taxaw ci taxawaay boo xam ne bu rafet a rafet la. Kon bu ñu tuddee ñaari jëmm yooyu rek, mboolem chef de quartier yi dañuy daal di dugg. Kon woote baa ngoog, Bis baa ngoog, ñuy ñaan sama borom àgg ci ak jàmm ba lañ ca bëgg ñu daje ceeg li nga xamante ni moo di ngërëmul Serigne Touba.
Macha Allah, sëñ Seexuna, kàddu yi am na solo lool. Kon xam naa loolu moo nekk ci woote yi nga xam ne mooy jëm ci kilifa yi nekk ci gox bi. Xam naa dañuy jox kàddu yi ki nga xam ne mooy Baye Alassane Diop wala woo kilifa yi nga xam ne ñoo tamit si nekk si jot bi. Kon bisimilah, Baye Alassane.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noonu ñi ko waxee mooy woote bi dégg nañ ko. Woote bi nag ñu ngi ci jiital suñu yaakaar di Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Bachir, di ci teg sëñ Amdi Khady Fall mu Sërif Assane Fall. Di leen nuyu, di leen siyaar, tey ñaan naal yi ñu naal yeggale kook jàmm, ñu ànd kook ñoom tey làq ngërëm sëriñ bi. Noonu la ñuy siyaaree sëriñ Abdoul Aziz Abo, moom tam di sàkku ci moom ñaan, ak sëriñ Baara Jenn mi nga xam ne moom moo jiite kër sëñ Touba gi ak it kër sëñ Touba yi ci nekk ci dund ci tund wépp, ñu ngi koy jotal ñaan. Moom tamit ñu ngi sàkku ci moom mu jotal ñu ñaan googu si Alaaji Mbakkiyu Fay mi nga xam ne mooy représentant sëriñ bi fii ci région de Cap-Vert. Noonu la ñuy siyaaree tamit sëriñ Fallu Mbàkke mii nekk ci kër sëñ Touba gi yor fi daara, moom tamit ñu ngi koy nuyu di ko siyaar tey sàkku ci moom ñaan. Ñu ngi ciy siyaar tamit sëñ Fallu Mbàkke docteur, moom tamit ñu ngi koy nuyu di ko siyaar di sàkku ci moom ñaan. Noonu la ñuy siyaaree tamit soxna Maam Bousso Mbàkke Mbàkke bala, moom tamit ñu ngi koy nuyu di ko siyaar tey sàkku ci moom ñaan. Man daal bokki taalibe yi ne ñu ngi sàkku ñaan ca bés ba ñu jëm, ñi ñaan suñ borom nag ñu dëppale ñoo ngërëmu sëriñ bi, te lépp luñ ci sàkku ñu am defal ñu ko ci barkeb sëriñ bi. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, Baye Assane, kàddu yi am na solo lool. Kon kilifa yooyu yëpp ñu leen di woo ci bés bi, bu ko defee ñu bàyyi xel bu baax. Xam naa bu ko joxee dañuy jox kàddu ki nga xam ne mooy sëñ Assane, mu rawoo mboolem daara yi nga xam ne ñoom la ñuy xaar ci bés bi, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, taalibe yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar te di leen jéggalu bu baax tamit ci kàddu yi. Doolee santaat sëriñ bu wér tamit tey sof sunu nuyoo rek si nuyópp kilifa yi nga xamante ne si jot nañoo yëkkati seeni kàddu. Mu mel ni lu ëpp solo ci li nga xamante ne si mooñ taxoon a daje leeral nañ ko, di taxawaay bi nga xamante ne si kuréel kenn sëñ Touba Touba Comico am na ko yéene ci bisub xasida bi nga xamante ne si moom la am yéene taxawal. Nekk itam bis boo xamante ne si dañ ci ànd ak sunu kilifa sëriñ Abdul Ahad mu sëriñ Cheikh Abi, di ko ñaanal suñu borom gën koo dëgëral, gën a yokk fanam bu baax ba lim am yéene liggéeyal sëñ Touba ci xasaay di suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. Muy jëmm joo xam ni xëy na kenn la ci kuréel kenn sëñ Touba, am ci ñun taxawaay boo xam ne taxawaay bu yaatu la, am ci ñun tamit yéene joo xam ni yéene ju kawe la. Ba tax na mën nañu wax ni liggéey bi nga xamante ni si moom la ñuy dëgmal ak bépp liggéey bu mu mënti doon rek, suñ ko sañee rek ci bëggam lay doon, te lépp itam mu ngi ci ànd ak ñun, diñ ci dimbali, diñ ci xelal ci bépp côté. Kon nag sëriñ bi ñu ngi koy dollee ñaanal bu baax. Day mel ni sëriñ Abdul Ahad moom buñ ko nuyoo rek nuyu nañ bépp kilifa boo xamante ni si maanaam sofu na ci sëriñ bi. Kon loolu ñu ngi koy gën a feddaliwaat, di xam la ni rek solos jotaay bi mooy yaatal ak gën a yaatal li nga xamante ne si moo tax ñu daje, muy bisu xasit bi nga xamante ne si moom lañ am yéen a amal le 11 mai incha allahu rabbi. Am yéen defee ko tamit fii ci kër Sëñ Touba gii ci mbedd Fass. Ba tax na tamit woote bi lu mu gën a yaatu rek day gën a am tawfeex su ñun. Moo waral kon ñu jëmale suñu woote di ci sàkku teewaayu daayira yi nga xamante ne si xëy na ñoom lañ seqal gox bi yépp. Te daayira yooyu ragal naa ni buñ ci tuddee daara Fulkul Masxuun, ñoom ñi nga xamante ne si am nañ taxawaay bu yaatu ci liggéey bi, danañ mën a yóbbaale bépp daayira boo xamante ne si rek maanaam yaa ngi ci biir gox bi. Di ci woo tamit daayira yi nga xamante ne si génn nañ gox bi ak fu mu mënti nekk te fasantikoo, ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax. Ndax amaana buñ sañoon fépp fu daara mënti nekk dañuy sol suñu dàll àgg ba foofu yaatal fa liggéey bi comme ni mu waree. Waaye amaana maanaam ngant mooy waral lu mel nii ñu koy jëfandikoo ngir liggéey fan bëgg mu àgg fa mu mën faa àgg. Kon bàyyiwuñ benn daayira, bàyyiwuñ tamit Benn mbooloo boo xam day liggéeyal Sëriñ Tuubaa, rawatina képp koo xamante ni si maanaam day wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Kon woote bi yemul fenn, xëy na lu mu gën a yaatu si ñun day gën a am tawfeex comme ni ñu ko waxee. Kon bis bi ñu ngi ciy xaar daayira yooyu yëpp, di ci xaar tamit képp koo xamante ne si mi ngi dund xasida yi, moo xam duruskat la, moo xam yëkkatikat la, képp koo xam tamit yaa ngi bëgg xasida yi te suñu borom dogal loolu lépp mënewoo ko sax, bis bi ñu ngi la siy woo. Ndax yaagal naa ni yokkute rek lañ fi mën a jëlee ak i ndam yoo xamante ne si sëriñ bi moo koy waral. Ñu ngi ciy xaar itam ay kilifa comme ni ko sunu kilifa yi waxee, ndaxte day mel ni loolu bokk na ci liy taaral liggéey bi. Kon ñu xam ni bis bi ni muy tëddee weesuwul suñu xëyee nekk ci njàngum alxuraan ak njàngum xasaayit ci wàllum durus ak yëkkati. Noonu lay tëddee, maanaam bis bi suñu sañoon day teel a tàmbali, nga xam ni 7 heures jàpp 8 heures liggéey bi dina tàmbali. Kon képp kuy ñëw si liggéey bi tamit ñu ngi lay gën a sàkkuwaale noo gën a mën a teel a ñëw rek, incha allah day tax liggéey bi gën a am tawféex. Kon woote bi mën naa ni mu ngi noonu. Programme bi tamit ñu xam ni bokk na ci waxtaanee sëriñ bi, te ci biir waxtaan woowu tamit sëriñ Jiili Mbàkke Koso moom lañ tànnoon ngir mu amal waxtaan wi nga xam te ni si moo fi war a am. Te suñu borom degaloon na tamit ni ki daaw waxtaan woowu moom moo ko amaloon. Kon liggéey baa ngi noonu. Day mel tamit soxna yi, sunu mbokk soxna yi, seen taxawaay day am solo lool ci liggéey bi. Ñoom itam ñu ngi leen di gën a woowaat ci liggéey bi, di gën a sàkkuwaat tamit seen teewaay ci nu népp noo xamante ni si defee woon nañ ko ni daaw rek, ñu gën kaa feddaliwaat. Kon loolu mooy li nga xamante ne si xëy na mënoon nañ ko feddali ci suñuy kàddu, sof ko ci kàddu yi nga xamante ne si ñoo fi jot a jib, lépp jëm ci woote bi nga xamante ne si ñun moom lañ maase nii am ci yéene ngir liñ ko bëggee ñu amee ko noonu. Ñuy fàttali rek di bis la boo xam ni sëriñ bi Sëriñ Tuubaa lañ koy defal. Dañuy tàmbale ci sëriñ bi, yem ci sëriñ bi. Lépp loo xamante ne si dikk na fi tamit muy xéewal lu mu munti doon, dañ koy yemale ci bis bi. Nga xamante ne si du bis la boo xamante ne si demuñ ci kenn di fa sàkku ndimbal wala dara, dañ koy def rek te Sëriñ Tuubaa rek tax, lu ñëw te Sëriñ Tuubaa rek tax ñu def ko ci ngir xasida yi ak sëriñ bi. Kon loolu mooy li nga xamante ne si amoon nañ yéen yëkkati ko ci ay kàddu, di ko jéggalu mbokk taalibe yépp ci maanaam bu fekkee am na lu ci matadi ci sama jëmm la, waaye daal ngeen xam ni woote rek ngir bëgg ñun ñëpp maase ànd jëriñu moo waral jotaay bi. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, sëñ Assane, kàddu yi am na solo lool. Xam naa bu ko defee rek kenn ku nekk bàyyi si xel bu baax ndax waxtaan boobu moom nga xam ne sëñ Jili moo ko war a def am solo incha allah. Xam naa bu ko defee day jox kàddu yi ki nga xam ne mooy jëriñ sëñ Ibrahima Ciss rek, bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi dellu di santaat suñu borom bu baax. Day mel ni dañuy sof suñu kàddu fi nga xam ne mbokk yi jiitu moom lañu fa la ñu daanele seen kàddu. Mu mel ni it kàddu gi mbokk yi wax nañ sabab gi, te mooy journée xasida boo xam ne ñaareelu édition la fii ci kër Sëñ Tuubaa gi. Mu nekk bés boo xam ne it kenn ku ne xam ne daaw taxawaay bi nga xam ne moom la amoon. Mu mel ni comme ren ñu nekk ci ñaareelu édition bi, mu war a yemook le 11 mai bi ñu jëm di dimanche. Loolu nag damay wax ne waa tund bi it nañu xam ne bés boobu seenu bés la njëkk. Bu ko defee it ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ñëw, waaye damaa jàpp ne bu ñu ñëwee war nañoo fekk mboolem daayira yi nga xam ne ñoo aju fii ci kër Sëñ Tuubaa gi di ko wër, war nañoo fekk seen taxawaay bu baax ci tund boobu. Xam naa nag ñun suñu kàddu dañ koy jiital ci di woo ku mel ni Baye Bara Diène, di représentant xalif général des Mourides fii ci tund wi ñu nekk. Moom it ñu ngi koy jox kàddu gi di ko xamal ne bés bii bésam la. Képp koo xam ne wóllëreem la, ñu ngi koy ñaan mu wool ñu ko ci bés bi, ndax kat kër Sëñ Tuubaa gi lépp luñ fi def ci lu baax day mel ni moom lañ koy defal. Waaye noonu lañ koy waxee soxna Maam Bousso Mbàkke, di ko xam ne mbooleem daayira yi nga xam ne ak mbooloo mi nga xam ne ñoo aju ci sëñ Mandumbe Mbàkke, moom it na xam ne bés bi bésam la. Bu ko defee it képp koo xam ne mën na ko yaatal, ñu ngi leen di wax ne seen cër mi ngi fi. Beneen bi ci topp it mooy ñu xam ne programme bi dana teel a tàmbali lool ci suba si. Mbokk yi nga xam ne ñoo fas yéene ñëw it ñu ngi leen di wax ñu teel a ñëw, ndax bu daanaka bu 8 heures jotee programme bi dana tàmbali.
Loolu nag dana wéy ba jëm ci ngoon. Leneen li nga xam ne moom lañ ci dolli mooy day mel ni bés yu mel nii bésu jëf lu baax la, te doomu aadama bi day mel ni saa su ci nekk war naa fexe di dawal ay jëf yu baax di ko jëmee ci bàmmeelam, ndax day mel ni nit ki bu muy dund li mu jëf lu baax moom la fay fekk. Damay misaal souvent di wax ne bu fekkee tubaab bi jox nañu ay xarala ba ñu mën a jël xaalis dénk ko ci dénkaane ko ci banque bi, mu mën a xaar nit ay 10 at, 20 at. Comme buñ ne la nit war naa mën a jëf lu baax, suñu borom bu faatoo mu jox ko, boo ko gëmul sa gàtt, sa déggin dafa gàtt. Comme ñu xam ne jëf yi, maanaam bés yu mel nii, bésu njëkkante la, bésu promotion la ci jullit ñi, waaye rawatina nag mbooloo mi nga xam ne ñoo aju ci Sëñ Tuubaa. Day mel ni bu kenn ñëwul, kuréel gi moom dana ko def. Waaye nag jëf lu mu baax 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 baax, bu yamee ci ñaari nit, bu demee ci 10 nit moo gën. Comme day mel ni foofu yi liñ ci bëggoon a jàllale mooy mbooleem ñi nga xam ne ñooy jàmbaar yi Sëñ Tuubaa te nekk ci gox bi wala ñi ngi dégg kàddu gi, mbooleem fu waay di nekk te di yëg ne Sëñ Tuubaa mi ngi soxal, mbooleem fu waay di nekk te di yëg ne boo faatoo Sëñ Tuubaa ngi njëkk yaakaar ci say mbir, ñi ngi lay wax ne bésu jëf a ngi nii, bésu jaayante ngi nii. Mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi dégg kàddu gi, nañ xam ne bés la boo xam ne lu ci waay jaayante, boo faatoo di nga xam ne boo sañoon di nga ko dolli. Day mel ni woote gi ajuwul ci bu ñu ñëwee bés bi dana jag, waaye dañoo bëgg xéwal gi nga xam ne moo fi dotteelu, maanaam mu gën a yaatu balaw. Bu ñu mënoon xéwal gi day yaatu ci mboolem jullit yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi. Comme nag day mel ni ñu ngi leen di gën di soññe bu baax, di wax ne liggéey baa ngoog. Léegi nag mbooloo mi nga xam ne it ñooy nekk di dégg te am yéene jëf te jëmmi suñu borom képp tax, ndax dañuy wax ne jëf lu baax foo ko fekkee lay fula mooy na nga fexe ba tàbbal ci sa jëf, ndax bu ëllëgee moom laa seede. Te jëmmi jëf yooyu di seede doomu aadama, nañu wax ne mooy jariñ mbindeef ëllëg. Comme mbooloo mi nga xam ne bëgg nañoo jaar ci kuréel gi ba seen koom tàbbi ci te jëmmi suñu borom képp tax, numéro yi ñu ngi koy jox, ku ci woote di nga jot ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk liggéey bi, muy 76 633 10 78, 76 633 10 78, 74 460 63 22. Numéro yi képp koo xam ne jaar nga ci di nga jot ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi. Lépp loo xam ne yéene nga ko ci jëf, mën nga ko jaarale foofu. Comme day mel ni suñu kàddu it ñi ngi woo mboolem daayira yi nga xam ne ñoom la ñu seq ak kóllëre, ñoom la ñu seq ak teraanga. Kenn ku ci nekk ñi ngi lay wax ne na nga jàpp bés bi, xam ne jàppee ko ne sa bés la, ndax liggéey Sëñ Tuubaa kat day mel ni njariñ gi du bàyyi kenn. Comme day mel ni ñu ngi koy fàttali mbokki taalibe yépp, ñu ngi leen ciy fàttali bu baax. Sëñ Abdou Aziz Abo it di suñu xarit, di suñu wóllale, kenn ku ne xam diggam ak kër Sëñ Tuubaa gi, nga xam ne Sëriñ Saliou ci boppam moo ko fi joxoon ndigal boobu ba léegi it mi koy wéyee. Day mel ni moom it wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sàkk bu baax a baax a baax ak mbooloo mi nga xam ne yëpp ñoo aju ci ginnaawam, ne xam nañu xam ne bés bi seenu bés la. Ñu ngi koy jox wàccuwaay bu mat sëkk, ndax kër Sëñ Tuubaa gi lépp luñ fi def nañ xam ne moom lañ koy defal. Te loolu it mbooloo mi nga xam ne ñooy kuréelu Sëñ Tuubaa, kuréelu kenn gi, yëg nañ ko bu baax a baax, te xam ne lépp luñ fi def it daanaka ci kilifteem rek, ci kilifteefam rek la mën a dox. Comme ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, mbooleem kilifa yi nga xam ne it ñoo seq kër Sëñ Tuubaa gi, mi mel ni bàyyiwuñu kenn ku ci nekk. Bu ñu sañoon kuréel gi daanaka seen yéene moo nekkoon kenn ku ne ñu dem sa kër fëgg la waxtaan ak yow, waaye day mel ni lu baax foo ko déggee rek da nga xam ne sa cërëng ci. Comme day mel ni foofu la ñuy wàccee kàddu gi, lu ci dëng ngeen jéggal ñu ko, lu ci jub ñu sante ko suñu borom, di ñaan it liggéey bi mu doon mu dem ba nekk téeméeri téeméeri édition. Comme day mel ni ñu ngi koy ñaan suñu borom bu baax a baax, waaye nañu jàpp.
Macha Allah, kàddu yi am na solo lool. Xam naa bu ko defee rek, mboolem woote yi fi jaar yëpp, lépp lu koy waral mooy yëgle bés bi nga xam ne bésu Sëñ Tuubaa la, muy bésu xasida nga xam ne moo daa am incha Allah Le 11 mai incha allah. Kon boo defee kenn ku nekk di bàyyi xel te xam ne woote baa nekk noonu. Xam naa bu ko defee ñu xam ne bés bi tamit dina am li nga xam ne mooy zikru la nga xam ne Baye Fall ñoo koy tëj. Kon bu ko defee ñu xam ne bés bi moom génn Sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Kon bu ko defee ñu bàyyi si xel bu baax, xanaa tubal bu baax kilifa gi nga xam ne moom lañ bokk ak jotaay bi muy Sëñ Fallou. Xam naa bu ko defee dañ koy jox rek mu tëj jotaay bi, ñaanal mbooloo bi ba incha allah le 11. Kon bisimilah kilifa bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil muslimin seydina Muhammadin almakin. Sadid lisaani nawir janaan safi amaani wa sibaraay sax sax ta dayra li xutta mayra fal tak fi jawra li man jaraay. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, di leen ñaanal saa borom barkeb alquranul karim ak bis bu tedd bii ñu jëm muy surnab xasida ngir jëmmal Sëriñ Tuubaa ab liggéeyam. Ñaan yàlla na saa borom yóbbu ñu ci jàmm, ñu def ko ci tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu siyaare mbooleem koo xam ne ci kilifa nga ci jataay bi, waaye di jiital ci nuyoo bi tamit ak siyaar bi Sëriñ Muntaxa ak Cheikh Abdou Aziz Mbacké Abo. Ñaan suñ borom yokk seeni fan ca barkeel seenub liggéey, ñu yàgg ànd ak taalibe yi ci liggéey bi nga xam ne si mooy liggéey Sëriñ Touba. Waaye ñu siyaar bu baax Sëriñ Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne si mooy bopp jataay bi tey. Comme ni ko sëñ Jaxate waxee rek, liggéey bi tey fu mu àgg rek jëmmam la. Ñu ngi koy siyaar bu baax te di ko ñaanal saa borom guddal fanam, wéral cëram. Liggéey bi nag surne xasida leen wax. Bu nee surne xasida nag lépp a ngi ci, ndax alquranul karim sëñ Touba xasida yi ci alquranul karim la ko jukkee. Kon lépp sant sëriñ Touba la, waaye lépp tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la, waaye wéetal yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Comme ni ko sëñ Touba indee rek, di soññ mbokki taalibe yépp. Waaye kitaabu rabbi kaana li wa kuntu lahu walillahi bi sakantu, noonu la sëriñ Touba wax. Kon nag ñu fas yéene ndokkeel ko ci bis bi, ndax moom kat liggéeyam bépp dafa dëkk woon ak taqoog yàlla, waaye taqoog téere bu tedd bi, waaye di sant di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag képp koo xam ne aju nga Sëriñ Touba ca yaakaar ko, kon bis boobu am nga ci wàll, waaye am nga ci cër. Bisub sant la daal. Kon ñëpp nañ ko bàyyi xel, comme ni ko jëwriñ yi yëpp jàll waxe. Ñu ngi ci woo ñëpp nag, waaye di ci woo mboolem ku nu bokkal Serigne Touba ci gox bi ak jataay bi, mboolem koo xam ne ñu ngi bokk moom Serigne Touba tamit ci tund wi, ñu ngi lay woo ci bis bi, di ñaan, di ci sàkku sa teewaay ak sa ñaan. Ñu ñaan yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm, ca lépp luñ ci ñaan suñu borom nangul nu ko, ca yàlla nañ ci dajee ngërëmal Serigne Touba. Ñu ngi tuub bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
مع المصطفى قصد الأعادي الجانبي.